Daara Alima, kooku ngeen gis noonu mooy président Turquie, nekk Recep Tayyip Erdogan. Nee na décision bi nga xam ne Biden jël na ko pour mën a permettre Kiev mu mën di frapper nag ca fa gën a sori ci biir Russie ci ay missile yoo xam ne Amérique moo ko liggéey. Loolu daal day jeqi aw ay ak di ko monter bu baax a baax. Te it loolu moom day indi réaction boo xam ne nii bu gën a métti la, boo xam ni Moscou dina ko def. Te loolu mooy leer. Poutine moom kenn du ko jëm naa ne wala jëm ko tëri, déedéet. Te xam nga Biden wax na ne diir bi jamono ji nga xam moom mi ngi yor nguur gi nag nangu ko woon, waaye ñu bëri ci ñi observateurs yi waxoon nañ ne que 2 at, 2 weer yi nga xam daanaka moo ko fi dese fii ba 20 novembre, yaakaar naa 20 janvier, yaakaar naa du sori loolu, soriwul loolu daal. Fi mu war a génnee baytu abyad mooy Maison Blanche, dana fi jël ay décisions yu dof. Waaye nag xam nga lu mel ne Ukraine, yaa ngi ko jox ko ndigal ne ko longue portée yi nga xam ni Amérique kat jox na la ko, sànni ko ca biir Russie ca fa mu gën a xóotee, loolu risque gën a rëy loolu. Kon ñoom yàq àddina lañ bëgg. Nee na décision bi nga xam Washington jël na ko pour mën a permettre Kiev mu mën a frapper ci ay missile fa gën a sori ci biir Russie, loolu doonu loo xam ne lu tege ci yoon la te doon lu jub tamit. Moo tax Turquie nee na mi woo Russie ak Ukraine ñu focus daal ci jàmm ak jëfandikoo ak wattandiku baax a baax. Turquie nag nee na mi préparé bu baax a baax pour Amérique retiré wu ci Syrie. Waaw, te it mi ngi jokkoo ak Russie ci situation yi nga xam moom ci zone boobu di Moyen-Orient. Li ma bàyyi xel foofu rek, gis ngeen démb, yaakaar naa xamu bët di maa ngi ko dugal te Yàlla def na sax leer luñ ko woon, waaye missile yi nga xam ne nii Ukraine sànni na ko ci biir Russie, nga xam àgg na ci 130 jàpp 120 kilomètres. Loolu ku ne xam ne ne risque la, ndax ñaari réew yi, ndax Europe gépp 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 boo ko bolantee, Russie moo leen gën a yaatu ci wàllu gu ne, Russie moo leen gën a yaatu. Waaw, rawatina la toll ne Ukraine nag ñu bëgg koo xiirtal ngir ñàkk a mën a muñ ak ñàkk xam àddina, wane na kat na songu Russie te loo xam mënu ci am ndam ci li ñu yaakaar mooy mënu ci am ndam. Loolu risque gën koo rëy ci réew moo xam ne nii ci juróomi réew yi ëpp doole ci àddina ci la bokk ci wàllu goo jël nag, ndax Amérique Russie ko ëpp, Chine Russie ko ëpp, Europe gépp boo leen balante Russie leen ëpp. Waaw, ndax boo dee xool Europe 700 nangam million lañ, 750 nangam million moom lañu. Europe gépp boo ko balante seen habitant bi 750 du ko sori ay millions lañ. Jëmmi yaatuwaay bi nii ci kilomètre, yaakaar naa 10 wala 10 wala 10 kilomètres daal yu teg tuuti daal du ko sori ci yaatuwaay. Russie nag mat na lu mu bon man 140 millions du sori loolu, wala 100 millions daal du sori boor yooyu. Damaa xam exact chiffre yi, waaye soriwul loolu daal. Waaye yaatuwaay suuf si ci mën na 17 jàpp 16 17 kilomètres carré. Xoolal loolu, nga xam bii moo gën a yaatu ci suuf, waaye population bi bee moo gën a bëri. Waaye seetal na léegi bu ñu sànnee bomb nag ci fattaayu, ndax Europe dafa fatt ci dundin. Seetal bu fa Russie sànni woon benn bomb, lan lay faat? Kon mbir mi dafa mat a xalaat. Nga xool Chine ak Amérique. Chine ay 9 10 kilomètres du ko sori ci yaatuwaay. Amérique tamit sori loolu. Amérique moo ëpp Chine tuuti, ndax Amérique 52 état la, état yi réyut. Waaye ñoom ñaar ñooñu bu ci ne Russie ko ëpp, ndax bee 9 yu teg la, bii tamit 9 yu teg la. Mooy Amérique ci yaatuwaay. Amérique nekk 300 nangam millions, Chine nekk 1 milliard 400 yu teg. Ci misaal mooy léegi da ngay gis suuf soo xam day yaatu waaye nit ñi bëriwuñ, nga gis foo xam nit ñi dañuy bëri, suuf si yaatuwul. Xam Amérique ci misaal noonu la demee. Waaw, yaatuwaay bi ci espace bi day mat 9 nangam kilomètres carré, population nekk 300 nangam millions. Xoolal kon foofu da nga naan suuf si yaatu na, nit ñi bëriwuñ. Chine na nga ne 9 nangam kilomètres, population 1 milliard. Waaw, ci wàllu démographie bi rek boo ko jàngat, nga xool Europe nag, léegi Europe nekk ay 10 kilomètres carré, waaye population bi nekk 700 nangam. Léegi moo tax mbir mi bu xeex amee, ñii loru nañ bëri lool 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 lool. Waaw, bu dee Kiev nag ay Ukraine yooyu, ñoom nañ bàyyi xel ne bi guerre bi doo tàmbali am na nuñ doon doxee ñoom seen kilifa yi, ndax booba ñoo yaakaaroon ne Poutine day ñëw nangu Kiev, ba tax nga dégg ñaar ñii tàmbali laaxu ay bunker rek, ñii tàmbali daw ak yooyu. Poutine wane ne moom nekkul di guerre, dafa am opération spéciale bu ñuy wane, ba tax yaa ngi gis ci la Zelensky tàmbalee tukkee ka def ne, waaye njëlbeen si ñi mu goon.
Waaye nag amaa nag ñu permettre ko nag muy dóor ci biir Russie di ko yàqal ay kiyam. Ah, loolu wax dëgg Yàlla moom kenn souhaité ko tey gënut. Kon Erdogan, am nga solo su rëy rëy ci mission bii nga xam ne yaa ngi koy doxal muy do jàmm. Yàlla indi jàmm ci àdduna bi rek, moom mooy mbir mi. Daara El Himma, vidéo boobu ngeen gis mu ñaari kilifa yooyu di ministre des affaires étrangères bu Iran, Abbas Araghchi, mooy recevoir ci Téhéran premier ministre bu Qatar, Mohammed bin Abdurrahman Al Thani. Waaye xam nga loolu lépp ay mbir la, ndax Qatar yaakaar naa ne weer yi mujj yi gis nga menace bi dal ci kawam, ndax li ko waral lépp mooy jàppale gu muy jàppale Hamas, te Hamas mooy locomotive guerre bi, ndax Houthi yoonu yeeg Hezbollah ñëpp ci ginnaawam lañ nekk. Lu mu wax moom lañ wax, lu mu def moom lañ def. Te Houthi yoon yi déclaration bi ñu génnee dañuy wax ne li ñuy def moom duñ ko bàyyi mukk fekk Israël bàyyiwul li muy def. Kon nag Qatar dafa am responsabilité bu rëy rëy bu koy xaar. Ba gis nga sax moo ne woon ne négociation yi moom bàyyi na ko ba ca kanam, ndax diggante Israël ak Hamas kenn waajut pour bàyyi loolu. Lépp ay waxinu diplomatie la rek ak waxi rocceeku ngir menacer dal ci kawam. Te dégg nga bi ay yoon yoon ñu fi wax naan américains yi ak union israéliens yi menacé nañ ko daal pour moom dirigeant yi Hamas yooyu nekk ci Qatar na leen génne foofee. Waaw, te Qatar réew mu ndaw la, donte nag wàllu diplomatie àgg na ci foo xam nii de dafa bokk ci kuñ faale lool, ndax réew moo xam ni boo dee xool 11 kilomètres carrés la, 11 kilomètres carrés loolu bëriwul, 11 kilomètres carrés tous yaatuwaay beeg guddaay bi lu ci ne ay 55, ay 90. Waaw, as réew daal la, am na koom-koom bu bëree, waaye as réew su ndaw la. 11 kilomètres carrés bokk te réew yi nga xam ne ay nangam million la ñu doon. Kon kooku influence la am nii rek, waaye réew su ndaw a ndaw la. Waaw, te xam nga gars yi moom amuñu ay xarit, ay saay-saay lañ, ay bandi lañ, ndax la Alxuraan waxoon rek, waxoon ko jullit yi: walan tardaa ankal yahuudu wala nasaara hattaa tattabi'a millatahum. Loolu moom lu leer a leer la, mooy doo duñ d'accord yu mukk ndax da ngaa bàyyi sa diine fekk si leen. Waaw, ci ni ma yaakaar ne noonu la. Waaye nag loolu li ci am solo rek mooy Qatar menace dafa dal ci kawam bu bëri bëri. Waaw, menace bu rëy rëy. Moo tax nag bu ngeen gisee tournée bii nga xam ne nii premier ministre bu Qatar mi ngi koy def noonu lépp, ku ne xam ne waxtaan yooyu mënut a ñàkk xóot, ndax diggante Qatar ak Iran mënuñoo ñàkk waxtaan, ndax Qatar Qaida Al Hudaybiya mooy base militaire Al Hudaybiya bi gën a mag ci Moyen-Orient bi, Qatar la nekk. Waaw, te base boobu noonu rek moo ëpp doole réewum Qatar. Réewum Qatar jëm base boobu mën na koo daaneel, te base américain la. Waaw, nga xool nag léegi jëmmi nag léegi base boobu fekk Amérique dafa am ak Iran ay jafe-jafe, bëgg faa déparé wute Iran. Iran ba nu muy def ak doomu yooyu nekk Qatar, muy ay ñoom Khalid Mishal ak ay ñoom nu mu tuddati, Khalil Hayya ak Osama Hamdan ak ay Sami Abi Suhr rek, mooy xeeti ñooñu daal nga xam daanaka diggante boobu la ñu bàggante ak ñu bëree bëri. Waaw, ay nuunoog ñeneen daal ñoo xam xawma leen. Waaye ci misaal mooy mbir la mu jafe ci Qatar, mooy li muy dund jamono jii ci pression, ndax Al Jazeera ma nga fa, te Israël neen moom Al Jazeera dañu ko war a bombardé. Al Jazeera Israël neen dañu ko war a bombardé, te moom bombardé ko Yàlla xam ne bañu ko, na amul lu muy ragal, ndax li gën a garaaw ci àdduna li def na ko. Te Al Jazeera ku ne xam ne nag patrimoine mondial la, ko xam li muy suyee ci àdduna bi Al Jazeera. Waaye ndax dàq na seen i journaliste, rey nañ leen, tëj nañ seen bureau ba nekkoon Ramallah. Kon loolu bu tey ñoom neen dañ ko war a bombardé. Waaw, kon yooyu yëpp ay yëf yëfaan la yoo xam ni dafa mat bàyyi xel. Moo tax Qatar moom fi ni nii jàq na, jaaxle na, tiit na. Moo tax mënta nekk ci position bu leer. Waaw, mawqifun waadih, position claire moom mënu koo am ci li muy def, ndax moo doole. Te base bi gën a mag ci Moyen-Orient bi sa réew la nekk, amul kàttan su mën ko jëlee. Ah, ko ñooñu nan la ma nekkee foofa ëpp la doole. Borom nga mën a nekk réew moo xam ne am souveraineté, mënut nekk, c'est impossible, mënut nekk souveraineté mënu ko am. Moo tax na boo gisee waxtaan yi def ak yëpp di dem laan dikkalante, waxtaan daa jot ñu boole seen doole ne nekk benn, ndax Israël ñoom ay yahood lañ, te ñooñu yahood du sens ci mu nekk. Yahood moom maa laa sërif la, te maa laa sërif ba boo ko doon wax daanaka maa laa sërif bi nga xam ne mooy siqatu muntaxal jumoo lay doon, ñoom duñ changé. Waaw, li koy mën a changé jafe-jafe la. Waaw, moo tax nag li Iran def rek, sukkandiku ci Amérique, sukkandiku ci benn mbootaay, mooy li muy def mooy defar ay missile balistique am intercontinental, waajal jawwam jëg suufam sépp ci ay tooke rek. Waaw, ndax li ko waral mooy boo naree dee nag, boo naree dee ci àll na la gën a rey, loolu la Iran nekk.
Mën naa mu dee, waaye buy dee tamit na ko gaynde rey. Loolu laal moom, loolu laa gëm. Waaye négocier ak yahut kooku mënoo fexe am jaam, dañ yahut ay baadoolo lañ, xamuñ kóllëre, amuñ ay xarit. Mën ngaa wax ñoom fii tey ci suuf ñu génne ko tel ci pénc ma. Noonu la ñuy doxee ñoom chaque jour. Amuñ ay diplomatie, xamuñ diplomatie, ñoom force lañ xam te loolu lañ daan doxee. Musuma gis Israël doxee diplomatie. Israël force lay doxee, maa tey. Waaw, moo tax Iran war ne ko nag yow maa tey goo nga def nag da nga xam ne man maa si doom bàjjan. Loolu la xam, xamul leneen. Négociation yi ñuy def ak yëpp di waaj naan ni lépp xamul loolu, moom force la xam. Kon nag Qatar moom nii noonu daal.
Waaw, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen ziaraat. Ba doon xool vidéo bi muy israélien yi ni ñuy yàqe lépp loo xam ne nii armement bu am solo la bu nekkoon ci Syrie ginnaaw bi Assad daanoo. Gis ngeen bombardement yi, site militaire yeeg système défense yeeg luñ jot lépp yàq nañ ko. Ba am na ñuy wax ne lu mat 500 cibles yoo xam ne nii yëpp dañ ko détruire ñoom waa Israël am na fa. Lii nag dafa am jàngat bi dëggantaan, damaa defe ne ci kanam la nekk. Maanaam Hezbollah moom man waxatuma ko, Hezbollah moom jàpp naa ne gars yi danañ ko songaat, te buñ koy song biir Syrie la ñuy jaar duggee fa, wala boog am nañ forte chance foofu la ñuy jaar, ndax préparé wuñ frontière yooyu. Hezbollah préparé wul foofu. Israël sax ba mi ngi dugg biir Syrie, mën naa songu waa Hezbollah duggee ko ci biir Syrie ci frontière yoo xam ne mën naa dugg entièrement ci biir dëkk bi ci lu bari, te Hezbollah du doon préparé boobu terrain. Te bu dee ñii fa nekk ci Syrie képp moom, yaakaar naa sax ba ñoo jéemu dara ci bombardement yi Israël def, yaakaaruma danañ jéem dara ci loolu. Bu ci des mooy Iran tamit, parce que biir Syrie mën nañ faa attaquer Iran ci biir nuñ koy waxee buñ ginnaaw bu ñu yàqee système défense bu Syrie, maanaam fi ñuy déparé pour attaquer Iran ci biir Syrie, maanaam mën nañ na xaaj nañ yoon wi. Bu doon yoon wi dañ ne la 1000 kilomètres la, maanaam jàppal ne dagg nañ ko ba 500 kilomètres, parce que bu fekkee ne am nañ boobu autorisation ci biir Syrie te dara du leen fa menacé, parce que lépp lu leen fa doon menacé comme arme ñu ngi ko yàq laa, da ngay gis ne possibilité yu doy waar ma nga fa daal. Liir naa nag ñuy wax ne Amérique ak Israël ñi ngi préparé wu pour attaquer site nucléaire yu Iran, ñi ngi ci ay préparation pour def ko. Moo tax daanuk Syrie lim faiblesse bi muy indi dafa bëri, te it monde musulman bi pour man duñ ci jariñu lu bari, ndax Israël plus que muy am doole, plus que muy daaneel yenn yi ko téye woon, plus muy gën a am doole. Te gëm naa ne bu éliminer Hezbollah surtout ci lay gën doon problème, parce que digganteem ak Iran, parce que mën naa ne Irak moo fiy dox, te Irak gëw ma ne am nañ yenn matukaay yu mën a bloquer Israël ci zone boobu. Te gëm naa ne daal yëf yi lu soofa soof mi ngi ci suñ kanam, loo xam ne nii man jàpp naa ne dana soof ci ñëpp, maanaam dana soof ci ñëpp ñëpp ñëpp. Man nag des fois liir xibaar sax fi mu ne nii, des fois dama koy liir sama xol bi du métti daanaka, ndax li ma gis nii man dama ko xamul. Jullit yi ni ma gis ñuy doxale ci zone boobu, ña ma gis ñuy ñu maanaam ñu préféré ànd. Ngeen baal ma ci loolu ma doon ab appel ma dagg sama kii bi sax, maa daal xam naa ne képp koo xam ne ni yaa ngi xool résistance bi te leen supporté, nga xool jullit yi nga xam ne ni ab jullit nga bu nekk Afrique wala foo mënti nekk ci àdduna, di leen xool di leen supporté ngir en tant que musulman, moom li ma lay xamal mooy booy war nga préparer sa xol bu baax a baax a baax a baax, te xam ne surprise bu mel lu nekk mën na ci am, ndax li ma gis nii ñu koy préparer du lu baaxut ci kenn, surtout ci jullit yi baaxut ci ñoom. Israël nag moom li mu bëgg nee na faa ngi ñëpp gis nañ ko, waaye dafa mel ne ñu bari dañ cee gëmm. Ñenn ñi nga xam ne damaa jàpp ne ay jullit lañ yoo xam ne nii waroon nañoo wala boog ñoo yor ay dëkki jullit, ndax man am na ci ñooñ moom seenu jullit sax man dama ci am jafe-jafe fi mu ne nii, parce que am na loo xam ne ab jullit du ko seetaan muy am ci ay moroomi jullitam mu di ca kontaan wala mu di ko bàyyi muy am comme nu mu ko neexee. Palestine, bu ñu fàttali ko ci ginnaaw, daan nañ fi wax ne bis bu Iran déclenché dara ak Israël wala Hezbollah déclenché dara ak Israël, kenn dootu wax waxu Palestine. Te ba léegi nii bombardement yi am ci Palestine kenn mën laa wax ni mel te kenn waxu ci, parce que lan léegi ñi ngi ci ña nga ci Syrie wala ña nga, parce que ñun doomu aadama noonu lañ mel. Chaque fois dañuy jàll ci li bees, dañuy jàll ci leneen, bàyyi li kii. Léegi Israël di def la mu bëgg. Te it mbirum psychologie la moo xam ne nit ñi dañ ci ku mel ne surtout ñi yor état yi Israël ak ñëpp ci yem dañ ci jàng, maanaam danañ xam ne buñ déclenché fee ne danañ détourner attention bi faneen pour ñu mën a def liñ bëgg a def fii. Waaye Gaza la fay xew fi mu ne nii kenn mënu ko wax. Monde boobu nag ci lañ nekk, da ngay mujj yow ci sa bopp, maanaam xëy di liiri xibaar sax day mën a dootoo ko bëgg, parce que la ngay gis moo lay metti. Ay jullit ngay gis ñuy def seeni moroomi jullit di leen néewal doole, néewal doole koo xam ne ni pour seenum noonu ñëw doggali leen la. Te yow kii doggali moom da ngay mel ne da ngaa jàkkaarloog sa moroomu jullit ne ko ñun ñaar moom toute façon naa mujjee dee rek yow, waaye xam nga ne bu Israël doggalee kii bu paree ci yow la jëm si. Anaka jullit yu boole seen doole pour ki nga xam ne nii Ab noon la ci ñoom, dëggantaan noon. Ñu jàmmaar la loola. Ki nga xam ne nii nag ak wuute képp moom lañ am, ak wuute. Wuute googu ñu xool lañ nuróole ñu dem ca, lañ nuróole wut. Ku ci nekk loo ci mën a toléré nga toléré ko, te ñu julli ko dund ko mi jullit. Waaye amul chiiya yeeg sunni yeeg yëpp ci yam, maanaam képp koo xam ne nii néewal nga ci doole sa morom, ka ngay tax nga koy néewal doole muy sa noon boobu, bu paree ci yow lay jëm si. Amaa ña fa nekk ay roi nag moom, man la ci am ñoo xam damaa jàpp ne quelque part ay juif sax, man wax dëgg Yàlla damaa jàpp ne ñu ngi ci seen biir. Moo tax man fi mu ne du ma leen ko nëbb, maanaam su may liire xibaar, Yàlla xam ne ne xol bu naqari laa koy liire, ndax li ma gis jullit yi di ko def seen moromi jullit. Israël moom mi ngi ci li mu war a nekk, parce que li mu gëm ma ngi ca. Waaye li métti mooy la ngay tax ngay gis ay jullit di ko yombalal, loolu mooy li soof li ko xam ne nii boo koy gis sa xol bi day bon. Waaye nag mi ngi noonu, xëy na noonu la ko suñu borom bëggee. Waaye daal képp koo xam ne yaa ngi supporté ay arab, ay jullit, ndax lañ nekk jullit, sa xol bii moom bay bon nga préparé ko bu baax te xam ne lu nekk mën nga koo gis ci suñu kanam.